Énergétique ñu ngi ko fekkoon 500 mégawatts, ñu jël xaalis yóbbu ko 1900 mégawatts. Ba pare defar centrale électrique bi, tabax gaz bi di produire 2000 mégawatts. Sénégalais yi ñu fekkoon leen ci 52 ans, ñu électrifié 1600 villages. 12 ans président Macky Sall yi électrifié na 2220 villages.
Je crois que leer na.
Leer na nañ, ça veut dire que Ousmane Sonko na bàyyi sénégalais yi muy fenn.
Waaw, léegi mën naa laa ñaan dara itam. Même bu dee da ngay employé baat bi sax. Nga employé ko benn yoon, waaye xam nga ni nga koy répété nii.
Waaw, mais da ko wax Macky Sall plusieurs fois.
Waaw, xam nga dafa.
Sonko ba ñu ko wax na ngay fen, da ko wax Macky Sall.
Dama la koy ñaan rek parce que.
Dama ne kii man du ma wax ci moom. Parce que plateau su ma ñëwee bu ma indexé.
Waaw, dafa am kilifa yoo xam ne
Xool sujet bi may wax na ko weddi, mais bu ma indexé.
Ci baat yi ñuy yëkkati des fois. Ñu xaw ko kii tuuti. Xaw ko Waaw, dama la ko ñaan rek pour que ñun itam.
Ousmane Sonko li muy wax rek lañ koy wax. Bi muy fen Macky Sall boobu, bi muy wax ne Macky Sall day fen, moon nga koo ñaan, mën na koon envoyé message nga ñaan ko.
Xam nga man.
Ousmane Sonko moo teg RTS di saaga, di saaga, di saaga suñuy jiit.
Xam nga Xam nga Ousmane Sonko tribune ba muy waxee bokkul ak sama plateau.
suñuy kilifa.
Donc nag dama la koy ñaan.
Moom RTS gi ñu bokk laa RTS gi ñu bokk la toog di saaga Macky Sall.
nga xam ne Waaw, léegi loolu moom lu ma la ñaan la man personnellement, pour que ñi nga xam ne ay kilifa lañ ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan jamono ji, ñu ngi sàkku chaque jour pour ñu gën a kiiwaat débat bi.
Ñoom mën nañoo sàkku ci Ousmane Sonko.
Rapidement.
Ousmane Sonko mi
mën a jàll ci deuxième point ndax sama waxtoo ngi jeex.
Dafa wax ne fii ñu Macky Sall jëlee ak fi mu yóbbu sori na. Waaw, sori na ci ndóol. Taux de chômage 2011 mi ngi nekkoon 10.2, bi Macky Sall di dem 2023 jàpp 2024 mi ngi ci 20.4. Foofu la ñu Macky Sall jëlee yóbbu ñu. 105e pays la ñu fekkoon ci rang wu ci wàllu développement, cent ñu jël ci rang wu 105e pays, mi ngi ñu bàyyi 169e. Fi mu ñu jëlee, fi mu ñu yóbbu ci ndóol sori na. Loolu c'est des faits yu am. Ak li mu tabaxee salle de classe yooyu, à quel prix? Est-ce que du day ñëw fekk lu war a jar 8 milliards mu ne la 32 milliards la, comme ni mu ko defee ci arène nationale bi? Loolu dama yaakaar ne ay tappale la. Beneen bi muy nee na Aliou Sall la gars yi taxaw, Ousmane Sonko ne 400 000 nangam. Ousmane Sonko moo ko, man mi bokk naa ci ñi ko wax. Aliou Sall ba tey il nous doit 400 000. Xaaral tuuti, parce que dañuy jaawale naan pétrole baa gënal, di jaawale blocu jifeer Sangomar bi. Ça n'a rien à voir ak li Aliou Sall séq ak ñun ak Frank Timis ak Aly Ngouille Ndiaye ak Macky Sall. Parce que man dama jàpp ne bu li Fadilou Keita di wax naan haute trahison, benn bi njëkk a doon haute trahison mooy nga wuutu fi Wàdd, ñu ñëw Awa Ndongo di ki fi toogal Tullow Oil def une lettre de dénonciation buy wane ne Karim Wade dafa jël seen àq ak seen yelleef, da leen a linsé ci caabalu Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye moomu jël ko teg ko ci Macky Sall. Macky Sall jàpp ne Karim Wade bi ma xiifoon am naa occasion pour raq ndigam, jël IGE booba Nafi Ngom Keïta ma nga ca xiirtal leen pour ñu enquête Karim Wade. Bi ñu enquêté, am na benn bonus de signature boo xam ne ci code Sénégal, code pétrolier Sénégal bu 98, Abdou Diouf dafa dindi code ba fa njëkkoon a nekk, da daan laaj bonus de signature pour rendre Sénégal attractif, pour nit ñi di gën a ñëw di xool ci pétrole. Tax mu dindi bonus de signature bi. Loolu mooy faute bi ci Karim Wade def, parce que jël na bonus de signature, mais du lu mu lekk, mi ngi ci compte Petersen Sénégal. Mais dañ ko ci tegal ne ko mais société bii mu jox mbir mi waruñ ko ko jox, amu ko ci dayo bi, amu ko ci nangam, mais comme yow yaa wuutu président bi fi nekkoon te mbir mi ñëwaatul ba ci moom mu promulgué ko, bul ko promulgué. Ànd ak loolu ko IGE wax, Macky Sall, Frank Timis dem seeti Aliou Sall, ñu gisante, ñëw def la ñuy def. Macky Sall jël bloc bi jox ko. Première haute trahison mi ngi noonu. Bloc boobu bi ñu ko joxee, ñoom dañoo jëloon 90% yi jaay Cosmos. Cosmos Energy, une société américain bu amee njuuj njaaj wala ñu xam ne kii séq frère am a ngi ci, ñoom dañ cee summi ko ba mu set wecc, jaay BP ak ñañ jaay seeni part, génn ci ba set wecc, parce que ñoom dañoo bëggoon a exploiter. Mais bi ñu xamee ne ak njubadi am na ci, parce que Amérique am na yoo xam ne du ko nangu, ci la BP jënd, waaye demaat ci ñoom ñu jaay ko, maanaam société ñu créé li ñuy wax Petrotim Sénégal, Aliou Sall nekk ci Petrotim bi Frank Timis yor, jël paar yi yàkkal Aliou Sall. Aliou Sall, Petrotim Sénégal bi Aliou Sall di jiite, jaay Cosmos 30% yi ci des, ak nu mu tuddee, BP, British Petroleum, 30% yi ci des, mais defe ko ay royalties, maanaam du lu ñuy fayandoo, te jaay ko de 9 000 milliards à 12 000 milliards de dollars.
Boo bëgg bañee sonn, yemal ci 10 000 milliards. Loolu boo ko kiyee mooy 6 000 milliards francs CFA. Ca jamono boobee, boo ko répartir ci Sénégal bu nekk, moom moo lay jox 400 000 francs. Aliou Sall nu droit toujours suñuy 400 000, jotewul dara ak pétrole bi. Loolu Saint-Louis offshore la ak Kayar offshore. Baleen seen tappale yi. Loolu délit initié ci double de nuñ koy waxeeti, nu mu tuddati, haute trahison. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk. Gis nga ñii, li nga xam ne moom la Ousmane wax, muy ñëw di wax andi ay mbir ak ay naan 16 000 milliards nag, 16 000 milliards bien sûr nga ne moom ngeen ñu tabaxale ay salle de classe li nga lim nii. Non, da ngeen a fekk société yuy daanu, société panneau solaire, société France képp nga ñëw jox ko, wala nga jox matière 18 autopont. Autopont yooyee ci ñaata? 137 milliards. Laaw foo xam ne société britannique bu ñëpp xam ci wàll yu mu aay, 52 milliards la soumissionné. Ngeen perdre looñu 85 milliards. Lii mooy Macky Sall. Nga ñëw def sa benn BRT boo xam ne 450 milliards. Laaw foo xam ne 18 kilomètres la. Côte d'Ivoire def 20 kilomètres, ëppale la ay bis, même pas 200 milliards. Ngeen naan dañoo yëkkati ay nit. Waaw, da ngeen a yëkkati ay nit ba pare ak yoonam yu xat, mbeddam yu xat. Bu la ci oto jiitee, même moto démb di dimanche passé, pour nga bu la benn tata jiitoo mënoo koo doubler. Te fu bari ñu nga fa bàyyi sabotage total. Lii ñu def kër gi nga xam ne courant bi ngeen di wax naan seet Macky Sall kan moo yokk essence te bépp Sénégal di Sénégal kenn mësta yokkandoo lu mat 100 francs. Macky Sall moo jékki-jékki yokk 100 francs ci kii bi. Litre essence yaa ngi koy jënd na 1000 francs yi, 10 francs lañ la ciy dolli. Te bi ngay ñëw di toog yaa ne woon 2021 nga ne année sociale la. Ousmane Sonko bi nga gañee 2019 daf ne 2020 dana metti, 2021 dana metti, 23 dana metti, 24 dana metti. Heureusement que bu ñu duggee ci 2025, incha Allah mu commencé neex. Parce que problème bi ay naan kii go gis nga booy def comme étude comparative, N moins 1 ngay def. Premier trimestre 2024 bul ko comparer ak deuxième trimestre 2024 wala troisième. Déedéet, 2023 nga koy comparer la. Troisième trimestre da nga koy comparer troisième trimestre 2023, parce que at mi at la. Mais lii décembre du janvier, du mars, du août. Noonu la ñuy rawante seen tappalekatu économiste yi nga xam ne la ngeen fi daan nekkal, duñu leen wax dëgg, di leen balancer ay faux chiffres, ngeen koy toog di lire li ngay lire mënoo ko sax xam. Dafa am loo xam ne da nga koy du yër di ko xam, da nga koy sax yëg, parce que da nga koy xam tellement da nga koy maîtriser ba mooy loolu. Ngeen wax xamu leen ci dara, ñu jox leen ngeen di gàddu ñëw di taxaw parce que vous n'êtes pas à l'aise. Kañ nga daan jël note?
D'accord.
Miinoo ko taxaw di ŋaang muy jàll. Képp nga daan def.
Xam nga ci man lay wax, ci man.
Masoo masoo masoo
Xam nga ci man lay wax, ci man.
Léegi
Waaye non, dama ne Dama ne
Ci man lay wax quoi, ci man.
arrêté yooyu.
Yaa ngi dégg de, ci man lay wax quoi.
D'accord.
Jugement personnel, maa ngi moom ñoo jàkkaarloo plateau.
Waaw, may ma ko Waaw, may ma ko rek, may ma ko loolu moom.
Est-ce que mas naa ko def li muy wax nii? Dama ne est-ce que mas naa ko def li muy wax ci plateau?
Ah,
Pourtant devant les caméras la ma wax, te man li ma jàpp mooy li muy wax nii ci Alioune Sall ak lépp day fen, du dëgg. Xam nga damaa jàpp ne du dëgg. Pourtant mën na maa pare rek, bu pare woon dama naan Alioune Sall du ma ci wax parce que Alioune Sall weddi woon na boppam. Mais dama ne plateau boo ci nekkee, man du ma def ci nit jugement personnel. Saa Wolof am naa vidéo yu bëri dafa naan wax da ngay fen, du ma ne ko ma man saa du ma la wax dara. Soo ma waxee da ngay fen sax, man ci parce que parti lay dem, parce que yow mi may jàkkaarloo respecté naa la. Ça veut dire que respect boobu ma jël ci moom, mën na jël respect boobu jox ma ko. Mais su toogee di wax di ma indexé, man dama defee ne day wax ci, damay wax ci ni président Macky Sall géré woon, mu di ko attaqué, ma di ci indi ay réponse. May wax ci ni Ousmane Sonko ab demee, ma di ci indi ay réponse, maa ngi moom ñu bañ a waxante. Mais bu toogee devant des góor, samay mbokk di ma seetaan, mu di ma indexé indexé yu ñàkk fayda, dama ne saa fenkat nga. Dama ne amal respect quoi, cër bi ma la jox. Man du ma musuma wax ci yow.
Waaw, léegi pour ñu avancer.
Du ma wax ci yow parce que dama la am respect. Du ma jël référence ci yow.
Pour ñu bañ a personnaliser débat bi.
Démb dama bu may toog ñu AFDF di wax, Yàlla xam na ne yaa ma tax a seetaan AFDF. Barke Alxuraanu Karim, yaa ma ko tax a seetaan. Bu du ma ci gisoon ci ginnaaw, du ma ko seetaan.
D'accord.
Non, dëgg na ma la. Dama ne bu ma ko gisoon du ma ko seetaan parce que ay nit, ah, man Sonko gisuma yow, mën naa Macky Sall gisu la, mais maag yow ñoo nekk fu ñuy liggéeyandoo su tout le temps. Respect war na mën am suñu diggante ñun ñaar. Bu may wax ci, bu ma ñëwee ci wax ci lii.
Kon li ma la dalaa naqari.
Non, naqari wu ma.
Mais lépp lu la naqari bul ko teg keneen.
Xam nga yow yaa xam nga yow.
Xam nga man, xam nga fan laa wuteeg yow. Gis nga yow lépp lu la metti.
Yow yaa ngi toog di fenal Alioune Sall.
Léegi.
Li nga wax ci Alioune Sall yëpp da ngay fen, daw du ci dëgg. Alioune Sall weddi na ko boppam. Saa da ngay toog di jàkkaarloog man di fen ba sama yaram bi di daw.
Ay waay waay.
Waaw, léegi.
Waaw.
Man li may wax nii.
Pour ñu bañ a personnaliser débat bi.
Ba ma koy wax Li may wax nii.
Alioune Sall ngi fi toog soxla.
Pour ñu bañ ko personnaliser.
Mais na sérieux ça.
Waaw, D'accord, mën naa dugal question.
Bu ma la respecté, respecté ma. Man mën naa waaye débat fii ba sonn, du ma wax ci yow.
Ah, d'accord.
Benn jour laa mas a ñëw fii ci téléphone bi wax ci moom parce que boobu dama ne je suis colère parce que dañu tooñ sama leader muy Farba.
Mais li ci des yëpp, damay ñëw fii di wax ci li ma wax. Li ma wax, boo paree, boo amee chiffres yi weddi li ma wax, nga teg chiffres yooyu, xam ne lii moo am.
D'accord.
Waaw, man du ma économiste.
Dama laa tegal chiffres yi ba pare.
déglu ma.
Waaw.
Entrepreneur en bâtiment la. Bi may ñëw dugg ci émission bi.
Mais liñ la jox, da nga ko def mokkal rek.
Chef d'entreprise mooy sous-traité projet laa ne ko ñëwal fii ma fay la.
BTP nga quoi.
BTP la. Dama ne bi may ñëw fii, banque laa jógee, ne nit na ma fekk fii, jox sama téléphone, bu ñëwee ma fay. Man kuy jariñ sénégalais la. Dama ne man damay wax, mais du ma waxan. Damay déglu économie su Pastef ñu wax, ma déglu économiste affaire, parce que du ma économiste. Su ma paree, ma déglu économiste yi digg, ma équilibré ñoom la ñuy wax, parce que du sama domaine. Mais li doon sama domaine, su ma ciy wax, du ma déglu kenn, parce que xam naa ko. Parce que sénégalais mën ta xam lépp.
Li ma la wax metti na la nag.
Waaw.
Li ma la wax metti na la.
Non, métti wu ma.
On est d'accord.
Métti wu ma.
Léegi pour ñu avancer, xoolal Diégui Diop.
Waaw.
Sànq la génn, dañ ko doon wër parce que pratiquement dañu gis benn note boo xam ne dañ cee mentionné turam, turu ndeyam ak baayam, di firndeel ni joxe ci ay identification, di firndeel ni ñu ngi koy wër ci ku ko gis rek ci frontière rek, aéroport rek yu mel noonu, mu génn daal di dem.
Aliou, dañoo tudd turu ndeyam ak baayam.
Ah.
Dañoo tudd turu ndeyam.
Dañ cee dugal